Ki nga xamante ne mooy Paku Naajo Kastoor bokk ci Géxale, fekk si fi ay supporters yi nga xamante ne ñoo ànd ak ki nga xamante ne mooy Ramdan. Ñu leen di bégee, di leen siyaar. Maximum de bruit pour Ramdan, siyaar na ma leen. Ramdan doon ab champion jëm ci bés tax muy def open press di bëreeg champion. Ramdan am 4 combats, 4 victoires, jëm ci cinquième combat am. Ramdan, tey ñu fekk si la fii ci sa fief, nga def sa open press. Ramdan, looy nuyoo?
Waa, di wax auzu billah, bismillah, inna wali yàlla. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi, sant suñ ñaari waajur bu baax a baax a baax a baax, di leen ñaanal fa ñu tëdd, yal na leen Yàlla yërëm ñoo képp ku ñu fa fekk. Waa, di noyu waa Sénégal gépp, di noyu waa àdduna, di noyu waa Bawol gépp, di noyu sama mbokku Bawol Bawol yi, maa leen di noyu ñoom ñëpp, di noyu waa Castor bu baax a baax a baax a baax. Gis naa niñ ma taxawoo, maa leen di noyu bu baax, rawatina nag sama gaay yi. Waa, di noyu waa Pakku Naajo gépp gépp, Castor, marché, fépp fu nit nekk rek di bëgg Ramdan, maa ngi lay noyu bu baax, di la siyaar, di la ñaanal jàmm, di sàkku ci yow ñaan, nga ñaanal seen doom, seen xarit, waaw, seen rak, ngeen ñaanal ko le 14 bi mu jëm, Yàlla suturaal ko ci, may ko ndam ci barke Seydina Mohamed. Di noyu waa Pakku Naajo nag bu baax a baax a baax, di leen jéeglu ci dérangement bi, di leen noyu bu baax suñu maire yi fi nekk, maa leen di noyu bu baax a baax, sama yaay yi fi nekk, xale yu jigéen yi, waaw, Baay Faal yi fi nekk yëpp, maa leen di bëggee, di leen siyaar bu wér a wér a wér. Di bëggee waa Réfane nag, maa leen di bëggee bu baax a baax, di kontaan ci ñoom bu baax, di bëggee champion yi fi teew yëpp, champion yi fi teew yëpp, maa ngi leen di bëggee, di leen.
Nga jëm ci combat, nga def sa première sortie, nga jàkkaarloo ki nga xamante ne mooy sa adversaire, nga ni da nga koy def ci porte bagage bi, oto bagage bi yóbbaale ko. Ca la nga nekkoon, yaa ngi ci ba léegi wala?
Waaw, dafa leer, man loolu du ma ci jóg benn yoon. Barke Yàlla, gis nga mbayaar yi ñu ngi nii, taxi bagage yi, barke Yàlla, ni bagage yi laa koy def, incha Allah. Barke Yàlla, bu ma ko jàppee ñaar ak ñett du ñu gis, incha Allahu rabbi. Maa ngi ñaan ñu ñaanal ma bu baax a baax a baax a baax. Waa Kastoor, aw ma seen fay. Barke Yàlla, gis nga ni ñu ma taxawoo, daanaka ci suba ba léegi kenn amul jàmm. Barke alxuraan, ba ñu xëyee ba tey gaañ moo loolu, ku nekk yaay xëy moo loolu, def sa yitte yëpp ci Ramdan, ci man mi nga xam ne Baay Faal bu ci Ramdan. Maa ngi leen di bëggee ñoom tamit. Billaay walaahi, ñoom lu ne la ñuy def ci Ramdan, lu ne la ñuy daj.
Xam nga sa adversaire?
Non, xam naa ko comme nii rek, yaa xam, seetaan naa ay combat, xam nii moo loolu. Man moom Loolu man intéressé wu ma.
xam nga ni day attaqué.
Man li ma intéressé mooy liggéey naa li ma war a liggéey, pare naa, am naa samay mbokk, di ñaan Yàlla bu suur ba, incha Allah, mu suturaal ñu. Man ñi ñëpp xam nañu man attaquant la. Barke Yàlla, bu arbitre soufflé, incha Allah, li ma doon def dara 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 du ma lu ma ci yokk, lu ma ko ci wàññi, incha Allah. Te man yabuma samay supporter tamit.
Ramdan.
Waaw.
Ramdan, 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 ñetti yoon laa la woo.
Waaw.
Ki ngay bëreel ne la doo bëre, doo xeex, luy xew ci làmb ja moom moo koy def.
Moom day wax rek, loolu lépp ay waxu mber la rek, mais Ramdan moom, Yàlla xam na ne ku ko arbitre souffleel ci géew rek nga xeeb sa bopp. Te man yàpp ma samay supporter, gis nga ñii samay nawle lañu, barke alxuraan, ñii doon samay morom, ñii doon samay grand, te waruñu maa gën a gore. Chaque jour ñuy sonn ci man, di daj lu ne ci man, Baay Faal bu xeebu bi. Barke Yàlla, waruñu maa mën a gën a gore quoi. Man instant bi nii xalaatuma ay yaa xam Bawol ak yooyu.
Barke Seexul Xadim, sama bot maa ko teg ci ñoom Reug Reug, ñoom Ama Balde, gaa yooyu, mais waxuma sax ay waxu Yakham Bawol.
Ak dégloo, ak dégloo, ak dégloo, ak dégloo. Tey Yakham Bawol doon xale, Ramdan doon xale. Ramdan ngay def sa open press, ku ci mel ni Ndiaye Tine, ku ci mel ni Carrière, les grands champions def seen déplacement. Tey bi nga yëgee loolu, bi nga leen gisee tey, lan nga yëg?
Waaw, ñooñu moom wax dëgg Yàlla aw ma seen fay. Barke Yàlla, boo déggee sax commencement bi ñoom laa doon wax noonu, parce que lii dafa rëy ci man, dafa rëy trop. Barke Alxuraan, Ndiaye Tine mu ngi déplacé woo ba Colobane, mooy loolu, ñëw fii, te bu ko neexoon mooy loolu quoi. Yaa ma gën a xam, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, di ko gërëm, di ko kontaane, di kontaan ci mbéri Castor yi nag, mbéri Castor yi, mbéri Castor yi, maa ngi kontaan ci ñoom bu baax a baax. Gis naa taxawaay bi. Waaw, ku ci mel ni Carrière, sama doom dey, kooku depuis ñu nekk xale ba léegi ñooy ànd, barke Seexul Xadim, te dara ñaawul. Waaw, ma koy ñaanal le 22 bi, combat bi mu jëm, yàlla na ko ci Yàlla defal ndam ci barke Seydina Mohamed. Yàlla may ñu ndam ñun ñëpp. Waaw, képp ku nekk Castor rek di yëngu ci lam, maa lay ñaanal li nga bokk ci lam yaa ko xam, yàlla na la ko Yàlla defal. Di bëggee gaay yëpp. Carrière do, Carrière do, maa ngi koy bëggee bu baax a baax, moom tamit sama jerbaat la, sama lépp la. Waaw, moom tamit ca bëccëg ba léegi mu ngi fi sonn ci affaire yi trop. Waaw, moom maa moom wax dëgg Yàlla benn lañu, amuñu fenn reeroo. Waaw, champion la, ndaanaan la. Waaw, te tamit jàpp na ci contact yi bu baax a baax a baax. Xam nga ne ku gis Carrière do, kuy contact ak Carrière do, di contact ak Carrière 1, yaa xam balo, yaa xam Bawol mënu laa jaaxal. Ak ñoom Safal Baase, gaa yooyu, ñoom Selu bu ndaw, ñoom Cowens, gaa yi yëpp damay contact ak ñoom, te ñoo gën a es yaa xam.
Sa supporter yi ne la yaa mën, yaa ëpp doole.
Loolu leer na, ñii xam nañ ma. Barke Yàlla, yaa xam moo ma xamul, waaye ñii xam nañ ma bu baax. Ñii dañ maa topp fu ne.
Aca soo amoon lenn looy yóbbante Yakham Bawol, lan lay doon?
Waaw, xam nga tamit boo gisee lii nii, boo gisee lii, dama bëgg ngeen jëlal ma ñaar ñii. Kii sama mag la, sama doomu ndey la, yaayam moo ma yar depuis may xale ba léegi, mu Yàlla dogal mu génn àdduna. Te lii mooy sama deuxième combat boo xamee nii fekkewu ko. Ma koy ñaanal Yàlla, Yàlla yërëm ko ci barke Seydina Mohamed. Muy aada di sama mag ju baaxoon ci man, sama xarit. Waaw, yal na ko Yàlla yërëm. Ba mu demee ba léegi, Yàlla xam na ne daf maa weetal trop trop. Waaw, di rendre hommage tamit sama grand Moussa Dioum. Waaw, maa ngi koy rendre hommage moom tamit. Moom laay rendre hommage noonu. Waaw, mu doonoon doomu Bawol, nekkoon ci làmb, sigil ñu côté bu ne. Waaw, ñu koy ñaanal moom tamit Yàlla yërëm ko, xaaru ko àjjana. Parce que boo gisee sax ci open press bi, tuusam laa tuus, te incha Allah lam ja bu ma demee tuusam laay tuus, rendre ko hommage, ndax Moussa Dioum suñu grand la woon, te ku ñàkk ki ñaan la woon ci ñun. Barke Yàlla, gisoon nañ taxawaayam bu baax a baax a baax ci mbiri Kosu. Maa ngi koy gërëm bu baax a baax, di ko sant. Gis naa taxawaay bi muy taxaw ci ñun, suñu grand Mbaye Diouf Kewel, suñu président écrit Cheikh Diouf, maa ngi koy bëggee bu baax moom tamit, di ko ñaanal jàmm. Sama supporters yi aw ma seen fay, ñoom Amara, Nabi, gars yi, ñoom Bamba, Colombo, bu ma limee damay juum, Mbayar yi, suñu waa garage, waa taxi bagage yi. Barke Yàlla, ñii xëjuñu ci kaw yaa xam. Man yaa xam damaa ragal mu ñëw ba suur ba. Yàlla xam na ne damaa ragal mu ñëw ba suur ba takkay bagage am jóg dox.
Yakham Bawol nee na moom soo yéexee ñëw stade, say supporters du ñu toog, ndax jënd na 10 bloc léegi, ndax sa mafia bi pare nañ pour ñëw feesal arène nationale wala déet?
Gis nga maanaam yow lii ci koñ bi rek, lii nii, xam nga lii nii ngay gis nii, lii nii xëjuñu stade. Barke Yàlla, te stade bii nii yaay faal yi ñoo wàccagul, moo tax moo dekkoon koñ bi kenn du fi xëy. Te ñii ñëpp ngay gis, incha Allah suur ba dañuy ñëw yëngal stade ba. Barke alxuraan, rawatina nag taxi bagage yi. Gis nga taxi bagage yi nii stade, man dong maa fa mos a yóbbu lomorke duy ko ba mu fees. Man sel amul beneen mber bu mon loolu. Yaa xam day xaar.
Yaa xam mën da baare sama yoon, barke Yàlla. Man ñii ne ci sama ginnaaw yàbbu ma leen te du ma leen yàbb benn yoon. Man xam naa li ma war.
Yaa xam moom dañ koy yeb ci porte bagage yi indi ko Pàcc Naajo.
Waaw, yaa xam moom xamal na loolu boppam sax, ndax moom da doon yooru waaye yeb na. Barke Yàlla, yoon la doon wut, mais fi mu dal baaxut. Ramdan moom képp bépp mber nag laay wax, képp ku ci bokk sa yoon neex rek di nga ko teggi. Incha Allah yaa xam moom xam naa ne arbitre bu soufflé ku yéex incha Allah doo gis jël ba. Bu arbitre soufflé dinaa dox ci kawam, incha Allah dinaa ko duma, dinaa ko daan, dinaa ko won combat bi ku gën a nekk xale ku ëpp doole, yal na la Yàlla may ndam.
Looy tàggatoo?
Incha Allah, incha Allah bu arbitre soufflé maa ngi lay wax moom xam naa suba la open press am, maa ngi lay yóbbante ci moom. Arbitre moo ko bu yéexee sa arbitre bi du gis jël bi. Ah.
Looy tàggatoo?
Waaw, li may
Looy tàggatoo ak Yakham Bawol mu jàkkaarloog yow en direct di la seetaan?
Yaa xam man moom instant bii nii aw ma leen lu may wax ak moom. Moom xam na ne am na client. Barke Yàlla, man yaa xam mën naa ne taxumaa jóg. Man Reug Reug ay ñoom Reug Reug ñoo ma tax ay yaa xam yi ay kii ay mooy loolu quoi, taxuñu maa jóg. Moom na ma xaar la li fay neex maa koy def, maay bere incha Allah, maay duma maay daan. Loolu la ma samay supporter xamee te loolu laay def incha Allah, du ma ci wàññi dërëm.
Léegi yaa xam new fii Ramdan. Waaw, Ramdan, looy wax say supporter ak looy tàggatoo?
Waaw, sama supporter yi moom xanaa di leen gën a ñaax rek, ñu gën a jàpp ci affaire yi, xam ne Ramdan xale la. Barke Seexul Xadim, Ramdan xale bu ndaw a ndaw a ndaw la, bu ko kenn jàpp maanaam ci ni mu mel wala affaire yu demee noonu, fuga fougue de la jeunesse bi. Ramdan nañ ko jàppale. Ramdan amul fenn fu dul Castor. Barke Seexul Xadim, man ñoom dong laa am, aw ma ñeneen, Castor rek laa am. Bawol bawol yi nekk fii nag, wax dëgg Yàlla, ñoom moom mention spéciale, seetaanuñu ma benn yoon. Ku ci mel ni Baylaat, waaw Baylaat maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax moom tamit. Cheikh Mbacke sama nijaay maa ngi koy woo ci combat bi moom tamit. Ñoom Ablaye Sène, gaa yooyu waa marché bàyyiwuma kenn, waa Pak ba, waa Pakku Kanja ñëpp, waa ñiy jaay tamaate fépp bàyyiwuma kenn. Ñoom Modou Diouf, waa garage bi tamit, ñoom daaw suum gaa yooyu, grand yooyu maa ngi leen di woo ñoom tamit bu baax a baax, ñu gën a jàpp ci affaire yi. Mor Diouf tamit aw ma feyam, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Waa di bëggee waa favelas bi rek, di leen wax ñu pare, ñoom moom pare nañu fépp. Waaw, di leen gën a ñaax rek ñu gën a li ci affaire yi. Waa di woo Cheikh Gueye tamit.
Sur combat nga dëggal sa bopp, nga dëggal sa bopp, nga xamee ne bu ñëwee di la te day doon daan la.
Waaw, mafia favelas bi ah ci combat bi bu baax, doomu Castor la. Président Yeli Taare maa ngi koy woo bu baax a baax mu jàpp ci combat bi. Cheikh Gueye suñu maire moom tamit seetaanuñu benn yoon, ñoo ngi koy ñaan mu ñëw jàppale ñu. Waaw, mooy loolu, ñu dem ci bee yi, ñun bee yi rek la ñuy jooy instant bi, ku ñu jàppale ci bee yi. Waaw, maire Yacine tamit maa ngi koy gërëm bu baax, sama maire aw ma feyam, moom tamit day sonn ci man torop torop. Yat ma ñoom, yat ma maa ngi leen di bëggee ñoom tamit. Waaw, Modou Bawol, Modou moom tamit kenn du moom ci man, barke Yàlla, maa ngi koy gërëm bu baax di ko sant. Gaa yëpp maa ngi leen di woo ñu ñëw jàpp ci combat bi. Waaw, wulli sama grand maa ngi koy noyu bu baax, moom tamit dafa am lamb le 16, maa ngi ko ci ñaanal réussir total moom tamit, di ko woo ci combat bi tamit moom mu ñëw jàpp ci. Xam naa waroon na fee teew sax, mais xëy na Yàlla dafa def mu nekk ci programme mu lamb joojo, affaire yu demee noonu. Waaw, ak di bëggee sama grand nag tamit Bokar John, moom war ngeen koo miin ci lamb ji. Ñun kii la ñu am, kii la ñuy tiitaroo Castor, kii mooy suñ promoteur. Barke Yàlla, kii rek mooy jóg sel tegal ñu 1 million adresse Senghor, invité mbéri Castor yëpp. Maanaam di ñaan Yàlla mooy loolu li mu teg noonu del si fii ci Castor lépp ci maanaam yéene ñu. Barke alxuraan, kii kenn du moom ci ñun. Lépp lu ñu nekk, lépp lu ñu nekk suba ba ngoon, lépp lu ñu nekk suba ba ngoon, barke Yàlla mu nga ca. Waa tamit di gërëm suñu waa dëkk tamit, du ma leen fàtte, waa Réfane.
Maa leen di woo ñoom tamit bu baax a baax. Maa leen di ñaan ñu ñaanal seen doom. Maa leen di ñaan ñu ñaanal seen doom. Waaw, le 14 incha Allah, Yàlla suturaal ma, may ma ndam. Di nuyu sama yaay nag bu baax a baax. Waaw, di nuyu sama yaay mère na koy jon, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, moo ay doomam yëpp maa leen di nuyu. Di nuyu sama yaay yëpp, sama tante yëpp maa leen di nuyu. Mère ne bu jon tamit amu feyam, maa ngi koy nuyu bu baax moom tamit, di ko siyaar. Di nuyu sama grand yi nga xam ne ñoo nekk bitim réew ñëpp, ñoom tamit di leen woo ci combat bi, ñoom Tafa Mbay, gars yi yëpp ñu nekk ci diaspora bi, sama gars yi nekk diaspora bi yëpp maa ngi leen di woo ci combat bi. Sama grand Tina tamit aw ma feyam, day jàpp ci samay combat bu baax, maa ngi koy woo mu gën a jàpp ci combat bi tamit. Waa Kastoor tamit, wax dëgg Yàlla, maa leen di gën a woo ñu jàpp ci combat bi. Maa Demba maa ngi koy woo ci combat bi. Di gërëm sama maire yi nag, sama maire yi nekk ci koñ bi, aw ma seen fay, barke alxuraan. Ku ci maire ni yaa may gay, ñoom Alima, ñooñu mën naa ne ba ma nekkee fii ba léegi ñoo ma yor te dara ñaaw. Maire Ami Thiaw, maire Ami Thiaw tamit maa ngi koy gërëm bu baax. Di gërëm kenn nag koo xamante ni ci man la, muy Kumba, barke alxuraan. Moom tamit mën naa ne mooy sama yaay fii Kasoor. Kumba lu ne lay def ci man, moom tamit maa ngi koy ñaanal bu baax, moom tamit Yàlla defal ko jàmm. Di bëggee sama gaay yëpp. Waa café gi tamit maa leen di bëggee, ñoom Abdou Daro, Modou Café, gaay yëpp maa leen di bëggee, ñoom mafia carrière doo bi boo yooyu ñëpp maa ngi leen di bëggee. Waaw, di bëggee sama gaa yooyu tamit dañuy sonn ci man parce que ca bëccëg ba léegi ñu ngi fi. Maa ngi leen di nuyu ñoom tamit, ku ci mel ni Sall Thiaw, Sall moom tamit day sonn ci man, maa ngi koy sant bu baax. Mor Firigo, gaa yëpp, ñoom Baye Issa, gaa yëpp daal boo limee damay juum, fat bàyyiwuma kenn. Di ñaanal nag sama mag Khady Seck, maa ngi koy ñaanal bu baax bu baax a baax, moom tamit lu mon ren Yàlla na ko Yàlla mon loo déwén. Di ñaanal doomam yi tamit, sonn nañ ci man trop. Di sant sama mag yi, képp ku ma bokkal ndey ak baay rek maa ngi lay sant. Di sant waa Refane gépp, di sant waa Bawol, di ñaanal sama ñaari waajur ya ci barke Seydina Mohamed, yal na Yàlla yërëm leen ci barke Alquranu Karim. Waa di bëggee sama gara yi fi teew, sama jerbaat mama maa ngi koy bëggee, moom tamit ku sonn ci man la, Abdou Khadir, ñoom ñëpp du ma leen fàtte. Njaw tamit maa ngi koy noyu bu baax a baax, di ko woo ci combat bi. Di noyu ñi nekk ci koñ bi yëpp, bàyyiwuma kenn. Boo yi nekk marché, boo yu Refane yi, ñoom tamit chaque jour dañuy sonn ci Ramadan bi, barke alxuraan, lu ne la ñuy daj ci Ramadan bi, te Yàlla xam na ne moo loolu defaluma leen, waxaluma leen, mais nag bëgguñu ma bëgg, moo tax chaque jour dañuy sonn ci samay combat. Di ci maa ngi leen ci woo tamit, di leen ci gën a woo bu baax, di leen jox rendez-vous nag. Dama am ay jàng Refane le 15 incha Allah, te xam naa ne samay jàng yaa xam waru koo mën a yàq. Yaa xam day xaar ba jamono neex. Xamal ma ko loolu, dama koy daan. Sëñ Saliou tamit maa koy jox gaay rendez-vous rek samedi incha Allah le 14. Waa di woo ñëpp ñu ñëw jàppale.